Lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la maa.
Mbokk waa Bantamba TV, ñu leen nuyu, leen gërëm, leen sant. Comme chaque samedi rek, ñu indi leen beneen invité. Kooku nag moom mooy Gora Ndoye, président des jeunes amateurs. Gora, maa ngi lay nuyu.
Waaw, Ndeye Comba, maa ngi lay fay vraiment, di nuyu téléspectateurs yëpp ñuy seetaan à travers Bantamba TV, di nuyu amateurs yi nekk Sénégal, particulièrement ñi ci diaspora bi, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, vraiment di am contentement bu baax a baax ci dalal bi nga ma dalal fii ci kër gi.
Xanaa dalal la une deuxième fois rek.
Waaw, dalal Waaw, non, fii moom sama kër la.
kër gi yaa ngi koy commencé miin.
Xam nga fii moom mën naa la ni du ma fi géej. Vraiment muy télévision boo xam ne ni amateur yëpp dañ koy seetaan. Émission bi aussi nekk rendez-vous boo xamante ni tey kenn du ko raté.
Ok, foog naa ne yéen a ngi waajal bés bu mag de.
Waaw, ñu ngi waajal bés bu mag muy journée des amateurs, mais ngoog samedi le 4 mars, arène nationale. Muy journée boo xamante ni li ko wund mooy dekk ay amateurs rek yàgg ñëw di seetaan làmb, ñu dem ba léegi mu doon famille. Vraiment ñu tëgg suñu première journée, muy première édition drapeau Mohamed Ben Diop, boole kook yeneen neuf combats yoo xamante ni yëpp ay combat amateur la, te loolu yëpp yokkute làmb rek moo ko tax a jóg vraiment.
Combat bi moom, seen journée bi, ku leen ko tëggal?
Waaw, journée bi nag, grand combat bi ñoo ngi ko tuddee Mohamed Ben Diop. Vraiment mu nekk benn responsable politique boo xamante ni tey bokk na ci ñi nga xamante ni candidat la ci élection présidentielle yi ñu jëm.
Mu ne?
Mohamed Ben Diop candidat la ci présidentielle yi ñu jëm. Vraiment muy nit koo xamante ni nit ku baax la, nit la koo xamante ni ku bëgg réewam la, ku bëgg tamit njëriñu réew mi moo ko tax a jóg. Loolu moo waral tey jii mu ñëw vraiment ànd ak waa Pas-Pas bi nga xamante ni moom mooy parteem ak vraiment ndaw ñi nga xamante ni daal ñu ngi ci réew mi, mu bëgg leen a jàppale. Loolu moo ko tax a jóg, jàppale jeunesse bi.
Moo tax muy jàppale jeune amateurs yi.
Waaw, moo waral tamit Yàlla boole ñu ak moom, vraiment ñu toog waxtaan ak moom, mu wax ñu taxawaayam ci réew mi, ñëw jàppale ñu aussi tamit ci bis bi. Mais nag am na yeneen parrain aussi, ku ci mel ni Pape Gueye, nekk responsable politique, moom it nekk foofu si jàmm gën, di nit ku baax aussi, moom lañ jox combat spécial bi. Mais Ndeye Saly Diop Dieng aussi ñu ngi ko jox troisième combat bi, moom it mu nekk nit ku baax, moom lañ jox troisième combat bi ci diggante Allemand ak ki nga xamante ni tey mooy Ndiol Waalo. Mais drapeau Samba Ndour, diggante yan bu diis nga xamante ni Géejawaay lay waree, di mbëru Kanji production, moom lañ jël boole ko ak Wassintor. Waaw, gis nga leen bërki dem bi ñu dajee fii, ñoom ñaar seen combat moom instant yi mooy def buzz bi ci instant yi ñu toll nii ci làmb ji. Waaw, combat yooyu lañ tëgg, bootal kook yeneen combat yu neex pour bégal amateurs yi le 4 mars, incha Allah.
Waaye yéen man dama jaaxle, yéen dama gis ni seen parrain yi, yéen combat bu nekk am na parrain yi. Xanaa léegi léegi journée door lay doon.
Non, parrain yi, xam nga li ko waral mooy xam nga dafa am ñoo xam dañu liggéey ci làmb lu jar ñu leen di sargal.
Ah, mais yéen tamit ay xaas ngeen di xaar.
Xam nga amateurs yi, waaw, xam nga mbir looy tëgg lu ne rek bëgg nga ci xaalis, ndax rek yaakaar naa
premier combat ba septième combat yëpp ay parrain.
Non, cinq parrain rek la, Ndeye Comba, bul wax loolu. Cinq parrain la.
Cinq parrain,
cinq parrain nag moom mënut a ñàkk, ndax fi mu toll nii Non, ci 10 combats.
ñaata combat? Sept combat. Maanaam moitié bi daal ay parrain la, moitié bi ay combat la.
Non, maanaam parce que dafa am ñoo xamante ni mooy li ma la wax rek, dañu jar a sargal, parce que réew boo ci nekkee di contribuer ci réew mi, di jàppale jeunesse bi, dafay laaj aussi ñu di la sargal.
Sargal tamit gisaale tamit, gisaale ngeen si seen intérêt.
Initiative bi nii ñu amateurs yi.
Gisaale ngeen si seen intérêt tamit de.
Waaw, non, xam nga lépp looy def lu ne rek, Ndeye Comba, du ñàkk.
Mag si naan ndox bu tàng. Suukar baa.
Waaw, mag nag buy naan ndox mu tàng, suukar saa tax. Waaw, loolu tamit dëgg la. Waaw, loolu moom dëgg la, mais it xam nga association bi li ko tax a jóg mooy def social. Te xam nga làmb social moom boo ko waxee moom jeexal na téere yi. Parce que tey mën naa wax ni li ñu boole mooy ay amateur la ñu daan dajaloo ci tribune bi, daan toog di waxtaan. Ñu dem ba léegi mu nekk famille, comme ni ma la ko waxee, bu nit amee décès ñu déplacé wu dem jaale ji ko, su nit amee ngénte ñu déplacé wu dem jàppale ko. Loolu noonu moo dem tey jii ba indi tey social bi ñuy defante. Mu dem a dem ba benn moment nag ñu ne léegi pourquoi pas ñu teg ay projet. Am nañu projet tëgg làmb, am nañu yeneen projet yoo xam ñu ngi ciy waxtaan. Dem nañu ba am ay projet yoo xamante ni cité des amateurs, fi nga xamante ni amateurs yi war nañ fa mën a am dëkkuwaay. Parce que làmb aussi ñi ciy ñëw ñëpp, Ndeye Comba, Waaw, ñu ngi ciy waxtaan ak ay kilifa, xam naa du ñàkk peut-être bu site bi yembee rek côté Diamniadio bi noonu.
dañ ñëw pour gagner. Prévoir loolu?
Ñu ngi ciy waxtaan ak ay kilifa.
Diamniadio feesul.
Am naa yaakaar ni incha Allahu rabbi dinañ ko am léegi, incha Allahu rabbi. Parce que yooyu yëpp ay projet la. Parce que nit aussi boo nekkee ci mbir, boo yokkoo la da ngaa wàññi. Te amateur kenn mënta wax làmb te doo wax amateur. Fu mbër yi nga xamante ni ñoo nekk en activité demee ba booloo am seen kuréel di ko doxal, Gris Bordeaux nekk ci bopp bi, te ñoom ñooñu di booloo noonu di ànd di liggéey pour seen intérêt, ñoom ñooy bëre. Kon ñun amateurs yi jarut a wax. Waaw, ñu gis ne làmb famille la léegi, dem nañ ba mënatoo xàmmee ki dëkk Pikine ak ki dëkk Thiaroye ak ki dëkk Kër Massar wala ki dëkk Parcelles. Loolu aussi nekk message boo xam ñu ngi koy lancer aussi supporters yi pour que violence bi ñuy def ci kaw tribune ñu bàyyi ko.
Parce que tey bu ñu xoolee ni mbër yii di bëre, ku ci bëre sa morom ba xëy, di ngeen déggante, di ngeen demlante. Parce que démb rek gis nañ suñu père moo sëñ Modou Niang, ñu koy jaare wàlla de passage, bi mu génnee àdduna keroog, monde de la lutte yëpp fa daje. Mënoo xàmmee journaliste, promoteur, amateur, supporter, reporter, ba ci ñiy jaay ndox yi, femmes yi jaay ndox yi keroog dañoo dajale ñëw jaale ji, ba ci ñiy jaay ticket yi ci bunt bi, muy trafiquant yi. Loolu nekk geste bu noble, mooy wane ne làmb famille la. Waaw, ñun amateurs yi aussi tamit ñu ne pourquoi pas ñu booloo, bokk ndey bokk baay.
Ok, Gora nag ñëw na si seen association. Gora, association des jeunes amateurs, moom lan la defar làmb?
Waaw, non, association des amateurs, parce que xam nga mbir buy démarrer day am tolluwaay, mais moment bi mën nga wax ni benn association moo nekk ci làmb, muy association des amateurs. Parce que tamit.
Déedéet, bu ne benn, parce que yéen a gën a bëri wax moo tax. Mais dafa ne kese fi nekk.
Non, du loolu. Xam nga ndekkuma loo gis tolluwaay la, te xam nga làmb suñ ko dee wax, c'est la jeunesse. Jeunesse moo tax ñuy wax làmb. Ñu gis ne que tey ñun ñoo fi nekkoon noonu ak suñu ay mag, ñu dem ba gisatuñu kenn. Moo tax keroog bi Père Bécaye di jël micro bi di ñu ne yéen yéenay amateurs yi, vraiment ñëpp dañuy kontaan, parce que dañu xam ne lii mu wax nii loolu moo nekk. Parce que làmb aussi tamit génération la rek. Ñun ñi am na foo am bu ñu fa tolloo dañuy dem, ñeneen dañuy ñëw. Ñu gis ne que ñun ñooy amateurs yi nga xam ne ñooy ñëw ci làmb mercredi, ñooy ñëw ci làmb samedi, làmb dimanche yi, dañuy génn sax dem drapeau chef de l'État ci région yi. Kon làmb loo gis tolluwaay la. Muy association des amateurs, li ñu defal làmb mooy tey lii nii rek yokkute la, Ndeye Coumba, parce que biir histoire làmb sosoo ba léegi, promoteur da daan jóge ci amateur dem jënd licence, mais kuréelu amateur bu jënd licence ci turu amateur yi tëgg làmb, mun naa wax ni c'est une première. Te loolu li ko waral dara waralu
Mais góor nag, li ngeen gën a mën a kaas mooy par exemple, yéen déjà nit ñu bëre gis naa ko si Modou Mbaye, mu def na ko reportage si Bantamba, émission bi am mardi si 2STV. Amateur yi di kaas, promoteur bi organisé arène nationale bi kenn du ko fomp, siège yi dañuy poussière, tilim, ah, billets yi day cher, PPV bi. Yéen maanaam yéen li ngeen war a wax bëri na si làmb, mais yéen du leen dégg fenn. Yéen waaw, ñun nooy amateur yi, même su bekkay waxee ne yéenay amateur yi, mais ngeen gis ne c'est utilité quoi. Yéen yor micro yi rek di wax ngeen def.
Non.
Gisuma yéen maanaam li ngeen liggéey si biir làmb quoi. Man franchement gisuma ko.
Non Ndeye Coumba, kon yow comprendre kon.
Waaw, kon ma expliqué ma comprendre kon.
Waaw, dinaa la expliquer nga comprendre. Gis nga lu jëm ci côté siège yi ngay wax, yaakaar naa ci ministre des sports bi fi jógee, muy suñu ministre bi fi nekkoon, muy monsieur Matar Ba. Première rencontre bi ñu ko njëkk a rencontré, li ñu ko njëkk a wax mooy siège yi nekk arène nationale, ñun amateurs yi ñoo ciy toog chaque dimanche, chaque samedi. Pourquoi pas tey arène bi warta mën a am tey directeur boo xamante ni tey dañuy ut effectif bu doy boo xamante ni ñooy yor nettoyage yu stade bi? Parce que tey chaise yi ñun ñoo ciy toog ak suñu ay yére, te chaque jour bu ñëwee ñun ñoo koy nettoyer suñu bopp. Fi saa si la jël téléphone am, am ko mu woo, xamal ko ni ko muy Modou Sarr nga xam ni moom moo gérer arène nationale bi, xamal ko ni ko veille combat bu amati, promoteur bi na indi effectif bu doy bu nettoyer stade bi. Loolu jour boobu lañ ko commencé jël. Ba fii may waxee yow nii, su ma juumalee, stade bi am na ñu fa nekk ñoo xam ne ay femmes yu fa nekk yoo xam ne ñu ngi nettoyer stade bi.
Góor Góor Góor, dañuy waxante dëgg. Stade boobu kenn yow Modou Mbaye combat bu mu def reportage rek Balla Gaye ak Boy Niang bi rek la yàggul.
Non, yàggul loolu.
Siège boobu ngi siège bi ngi tilim.
Loolu Vert bi la ak jaune bi. Xam nga damay expliquer muy vert bi ak jaune bi ci kaw.
En tout cas siège bi arène ba la daal. Arène ba la.
Parce que tamit bu fekkee tey loolu ñu ngi ciy liggéey Ñu ngi ciy liggéey, Ndeye Coumba, lu am solo, parce que tey gis nga foofu ngay gis noonu vert bi ak jaune bi foofu mu filmé.
Kon daal ñoom su nettoyé dañuy nettoyé suuf te nettoyé si kaw.
Ñun chaque dimanche bu làmb amee le matin dañuy xëy dem xool stade bi, xool li nga xam ne mooy sécurité amateur yi ndax effectif bi doy na, xool li nga xamante ne mooy toilette yi ndax set na, xool chaise yi ndax nettoyé nañ ko. Mais bi ñu xoolee vert bi ak jaune bi ne bokkul ci yi ñuy nettoyé, rouge bi kese la ñuy nettoyé. Ñu dem si ñi nga xam ne ñoo gérer nettoyage bi, muy femmes yi fa ne, ñu xamal nañu effectif bi moo doyul, parce que 10 personnes lañu te 10 personnes mënuñu nettoyer stade bi yëpp. Yaakaar naa ki ñu ci war a jokkool muy le ministre des sports, muy Yankhoba Diattara, ma koy nuyuwaale de passage, muy nit ku baax. Xamal nañ ko ni eto stade bi il faut effectif bi fi ne ñu yokk ko, parce que muy vert bi muy jaune bi gëj nañ ko nettoyer combat yi mag yi. Mais vert bi ak jaune bi supporter dañ fay yéeg. Bu dee yenn combat yi ndaw yi nag rouge bi rek la ñuy occupé, mais vert bi ak jaune bi saa bu grand combat amee supporter dañuy fees foofu dell, te stade bi kenn nettoyé tu ko. Mu jël ci décision te yaakaar naa ni yàggul dara am na ñu fa ñëw ñoo xamante ni fi mu toll nii dara ñoru leen lu dul stade bi. Fi mu ne pour nga dugg fa sax problème la, bëccëg nii pour nga dugg fa boo wanewul carte d'identité doo dugg.
Stade bu lu ñu ci Tëj stade boo xamee siège dem na.
Chaise yi. Chaise yi.
Arène nationale ba tilim na. Soo demoon léegi dañ koy nëbb.
Gis nañ ne Gis nañ ne Comme ni ma ko waxee.
Mi ngi fees dell ak ay poussière ak ay mbuus ak ay lu nekk mi ngi fa. Amul balekat, amul dara.
Non, loolu Visite des lieux bi.
Amul sa directeur.
Visite des lieux bi du yàgg dara, dinañ ko def ak ministre bi, parce que programmé nañu loolu, parce que ñun li ñu ñor mooy stade bi.
Góor, xaw ma lu ñuy visite des lieux si loo xam ni yàqu na. Stade boo xam ne defu sax 5 ans, mi ngi mel ni comme Iba Mar.
Waaw, non, xam nga boobu loolu li ko waral mooy.
Visite des lieux, loolu visite des lieux.
Non si, parce que tey moom mën naa wax ni depuis que mu ñëw ba léegi defagul visite des lieux ci stade bi, xamagul problème yi fa nekk.
Stade boo xam ne genn wàll gi yëpp
pare nañu pour ànd ak moom indi ko ci biir stade bi, won ko toilette yi, won ko chaise yi, parce que chaise yi dama ci gis lu doy waar. Vidéo yaa ngi man dama fa yéeg def visite. Chaise yi, mën naa la wax ni la chaise yi damoon daaw ba léegi ñoo fa nekk, kenn defaru ko. Te chaise yi ñuy damm di ko sànni, mais yooyu noonu ay millions la ñuy dagg ay mbër. Kon bu ñu daggee ay mbër ay millions, dañu war a jëlaat millions yooyu defaraat ci chaise yi, mais dañuy jëlaat chaise yi
Defal naa chaise yi, millions yooyu CNG dagg, nga ne fu mu jëm?
Non, si millions yi CNG bi dagg moom xaw ma fu mais dañ ci waroon a jël Parce que tey su fekkee exemple Gora Ndoye ak Abdou Salam dañoo bëre, Gora Ndoye daan Abdou Salam, Abdou Salam ay supporters am jël chaise yi damm ko sànni ko, ñu dagg Abdou Salam 3 millions ci chaise yi ñu damm.
Déedéet, nga ne millions yi def ko si ay
Mais 3 millions yooyu warta dem ci foo xam ne dañ koy def, dañ koy denc. Dañu war a jël ci 3 millions yi 1 million wala 2 millions, woo ay réparateurs yoo xamante ni tey ci loolu la ñuy yëngu, mais ñu ñëw, ay ouvriers ñu ñëw yéeg ci kaw tribune bi, chaise yi dammoon yëpp ñu suurewaat ko.
Kon yow pour yow, kon yow CNG moo war a defar siège yi nga xam ne moom la amateur supporter yàq.
dañu gis que ni Non, mais CNG bu ko defarul, ku koy defar stade bi?
Est-ce que loolu si prérogative CNG la bokk?
Non, même bu ko CNG defarul, mais millions yi promoteurs yi CNG bi di dagg mbër yi, mais xaalis boobu war na mën a delluwaat tey ci chaise yi, chaise yi nga xamante ni moo waral ñu dagg millions yi, pour dire vrai. Parce que tey bu fekkee mbër bi deful dara, kenn du dagg xaalisam, n'est-ce pas? Bu fekkee violence moo am, chaise yi ñu damm ko sànni ko, mais chaise yi, millions yooyu ñu dagg noonu ci mbër bi, mais millions yooyu la ñu war a jël réparaat ci chaise yi. Bu keneen dammaatee ñu defaat noonu. Mais bu fekkee chaise yi ñu damoon daaw ba léegi ñoo fa nekk, léegi booy yi damatuñ de, chaise yi dañ leen ko tegal foofu noonu. Léegi bu violence amee rek, bu seen mbër daanoo rek, dañuy jël rek sànni, dañuy jël di sànni, di jël di sànni. Ñu gis que ni loolu
Waa góor, est-ce que léegi yow normal la?
Mesure yoo xamante ni
Est-ce que yow normal nu defal la benn arène bu toll noonu à coût de milliards, saa yoo amee defe rek nga buddi sànni? Est-ce que léegi yow CNG loolu mën na si continuer di jël xaalis bi di tibb di defar, dimanche bi di defaree benn dimanche bi siège yi yàquwaat? Est-ce que loolu logique, logique pour logique, est-ce que loolu c'est normal? Est-ce que du xale yi noo war a yaru avant ñu defar ay chaise?
Ndeye Coumba, gis nga Parce que tey loolu noonu yaakaar naa yàgg nañ ci communiquer, bëri na fu ñu toog xamal leen ni stade bi ay fauteuil sax jomb leen. Parce que tey am na ñoo xam ne dañuy wax ne chaque jour nañu dindi chaise yi, bàyyi leen ñuy toog ci dër bi. Mais xam nga tey stade bu toll ni arène nationale, ku nekk gis na stade bi ni ñu ko defaree. Mais ñun mën naa la wax ni la tey ñu bëri ñu ngi ñuy reetaan, parce que bi ñu fay def arène bi dafa am ñu taxawoon dafa am ñu taxawoon ne arène bi làmb yelloowu ko.
Waa football kenn leen di reetaan, ñëpp a leen di reetaan.
Am ñu taxawoon biir Pikine ne bëgguñu ñu def fi arène bi. Mais tey ñooñu ñu ngi ree, parce que tey arène bi mën naa la wax ni la li fa damm ci ay chaise, mënuma la sax expliquer nu mu toll. Te loolu li ko waral Non, attends, mais xam nga tey peut-être CNG bu ñu dee wax di jëmale ci ñoom, parce que ñoom lañ dénk làmb ci.
Avec ça nga bëgg CNG jënd ko defar.
Tey ay solution war na mën a am. Gis nga stade bi, bu leen neexoon ñoom, képp ku fa dugg def fa violence, balaa ngaa génn jàpp la. Caméra de surveillance yaa ngi fa.
Caméra de surveillance yi nga xam ne ça fonctionne même pas.
Non si, caméra de surveillance ñu ngi dox de.
Day dox. Caméra de surveillance balaa muy dox, il faut mu am connexion, te stade bi am na connexion.
Non, ñu fexe am stade bi am connexion. Caméra de surveillance yi di def seen liggéey, ku fa dugg def fa lu dul yoon, ñu identifier la, jàpp la, teg la ci yoon. Gis nga loolu bu ñu ko commencé woon di appliquer, mais léegi dootoo fa gisati benn violence. Sinon leneen, man gis naa beneen solution. Ku ci mel ni Cheikh Amadou Bamba Mbuub, nekk ki nga xamante ni moo jiite.
FILS.
FILS, association bi di FILS.
Waaw, FILS, waaw.
Di defal mbër yi ay formation, plus de 600 lutteurs mu defal leen ay formation. Am na ci lutteurs yoo xam ne ba nii may waxee yow ni amuñu liggéey. Gis nañ bërki démb combat Eric Favre bi nga xamante ni suñu frère Aline Gueye, ñu ngi ciy nuyuwaale de passage, liggéey bu rafet bi ñu ci def. Dañu dem jëli ji waa FILS, jël ci plus de mais presque 200 personnes yoo xamante ni ay lutteurs la ñoo xamante ni, mais ñu ngi ñii ñu ngi ci làmb di liggéey di bëre, mais indi leen ci journée boobu ñu gérer sécurité tey amateurs yi ak supporters yi. Ñu taxaw taxawaayu comme ay stadiers, dugal leen ci biir booy yi, ñu wan làmb ci ginnaaw. Mais loolu bu ko CNG bi doon appliqué, képp kuy promoteur di tëgg, ñu fexe ne la léegi da ngay am partenariat ak FILS, ndax mbër yooyu noonu tey jii ci làmb lañ ne, te dërëm bi du génn gaal gi, ñu fay leen loo xamante ni tey dinañ mën a dugg ci biir booy yi, kenn du damm benn chaise. Bu boobaa dañu doon ay stadiers yoo xamante ni dañuy ñëw pour dara du leen ñor lu dul ñu xool sécurité tey amateurs yi ak supporters yi. Mais bu dee supporters yi dañ leen bàyyi ñoom kese ñu toog, gisuñu kenn ku leen di wax def leen wala bàyyi leen. Mais bu ñu meree rek, chaise yooyu tege seen wet rek moom lañu jël di sànni. Chaise yi la ñuy jël di sànni. Mais solution bi daal mooy nañu ànd ak Bamba Mbuub, def ak moom partenariat, liggéey ak moom, parce que dafa ñëw pour jàppale làmb. Mais ñoom it ñu jàppale leen. Mbër yooyu nekk foofu am seen ay diplôme te liggéeyuñu, mais ñu jël leen dugal leen ci biir làmb yi, ñu continuer waat di contribuer tey ci sécurité amateurs yi ak supporters yi. Bu ko defee benn violence dootu fa am.
Ndax nga gisee ñi nga xam ne nee nañu léegi Ñoom daal ay nu ñuy waxee ñi nga xam ne ñoo lañu tuddee combat VIP daal, ñoom soxlaatuñ ko, ndax seetlu woo combat VIP yi fi am yépp, benn daal moo si xaw a sauvé, muy combat Boy Niang ak ki nga xam ne mooy Balla Gaye. Mais tout le temps combat VIP yi ñuy tuddee VIP boobu, tout le temps amateur yi déception la ñuy am.
Waaw, non, combat VIP yi moom, xam nga dafa am loo xamante ni tey jii, ah, mbër yu mag yi foofu moom dañ leen di interpeller rek ñu gën a defaraat seen toogaay, parce que làmb aussi tamit ñun du ñu ne match nul bokku ci, du ñu ne làmb nu ma koy expliquer, victoire la, défaite, match nul, ñett yooyu ñoo am ci làmb. Mais mbër boo préparé woo ak say mbokk, signature contrat jaar fi ku nekk wax, jàpp naa ne bu ngeen ñëwee war ngeen remplir seen contrat, mooy li leen nit ñëpp di xaare ngeen def ko. Mais gis nañ ne làmb léegi boo xoolee léegi daf ci bëri loo xamante ni doo comprendre. Da ngay gis mbër mu ñëw, salaamaaleykum, maaleykum salaam, ñu ne blessé na, arbitre joxe victoire. Léegi victoire boobu ñu joxe, du ñu topp mbër bi blessure bi ko tax a ñàkk a bëre, lan moo ko waral. Du doon du ñu xam ndax blessure bi, amateur yi du ñu xam ndax blessure bu mbër bi indaale la wala blessure bu ko dab ci biir combat bi la. Te loolu information yi.
Te kenn lay remboursé seen xaalis su combat
te du ñu remboursé suñu xaalis. Bari na tey combat yoo xamante ne mu ngi am ci année bi, ñaari mbër yi dañuy ñëw, kii taxaw fii, kii taxaw fii. Da ngay gis mbër moo xamante ne dañ koy gëdd ñeenti yoon mu génn saako yi, juróomeelu avertissement bi.
Match bi jeex na.
Des fois 10 minutes sax du mat. Kon tey mbër bu jekkuwul ci làmb, bu la neexee bu ñu la gëddee nga génn saako yi, boo jëlee 5 avertissement ñu tas làmb.
Yéen nag loolu ngeen war a kaas, xam ngeen.
Loolu nekk loo xamante
yéen loolu ngeen war a dem waxanteeg li nga xam ne mooy CNG bi.
Waaw, non, loolu ay règlement la yoo xam ni CNG bi dañ ko teg. Te xam nga règlement tey jii nii ñoom bu ñu ko tegee, ñun li ñu mën rek mooy ànd ci ak ñoom. Mais war nañu mën a gën a defaraat taxawaayu làmb, parce que tey supporters yi ñëw ak amateurs yi ñëw, mais ba ci Europe bi boo xoolee tey mën naa la wax ni la diaspora bi, mais pay-per-view yi ñuy jënd dañ koy jënd pour seetaan làmb. Làmb léegi dafa am beneen partenariat muy pay-per-view. Léegi boo xoolee ñoo ñëpp jënd seen ay code toog di seetaan, ñaari mbër yi salaamaaleykum, maaleykum salaam, ñu ne benn mbër blessé na, tas nañ làmb, jox nañ victoire. Léegi amateurs yi perte nañu seen xaalis, seen temps, ñi jëndoon code yi perte nañu, kenn du leen rembourser. Et puis doo ñëwaat ak ñoom, revenir aat ak ñoom ci li nga xamante ni moo waral lii nii am. Tey exemple ku ci mel ni Bombardier Tapha Tine bërki démb, mais war nañu mën a topp Bombardier lan moo indi blessure bi ak blessure bi nan la ko dikkalee ci biir combat bi. Amateurs yi kat ñu ngi leen di jéggalu ndax lii kat bëgguñu ko woon, mais Yàlla suñu borom moo ko dogal. Bu ko defee loolu dina soulager amateurs yi ba nga xamante ni tey ëllëg boo tëggaatee dinañ ñëw. Dal nañ ki Siteu Papa Sow, ñëw nañ ba ci biir làmb ji ba ñuy waaj siffler, Papa Sow am blessure, ñu tas làmb ji. Dal nañ ci yeneen combat ñàkk jaruñu Alioune Seye 2, violence bi fa amoon bari na, suñ ko doon lim tey fi la ñuy fanaan. Te yooyu yëpp amateurs yi ñooy les grands perdants.
Amul remboursement, amul dara.
Amul remboursement, amul. Promoteur bi day fayeeku, CNG bi day fayeeku, mbëri dañuy fayeeku.
Mbëri fayeeku.
Ñun amateurs yi ñu naani kaani, te loolu du yoon. Parce que tamit nit buy ñëw ci benn affaire bëgg ko di ko doxal, kooku war nañ di ko sóoraale. Pour toujours bu dara xewee ñu xam ne lii kat lii moo xew, mais après suivi ñu xam ko. Tey ba léegi Bombardier benn amateur mën la wax blessure bi fan la.
Avant la wala après.
Mënoo xam Mënoo xam après la, parce que lépp c'est secret, te loolu du yoon.
avant la wala durant.
Nit boo bokkee ak ay mbir, ay nit mbir, bu mbir xewee da nga war a indi ay éclaircissement.
Comme footballeur bi ñuy def suñu blessé ñëpp xam.
Ñëpp xam. Te loolu CNG bi xam naa ni ñu ngi ciy bàyyi xel te war nañ ci liggéey aussi tamit. Mooy que ni tamit amateurs yi ñooy premier sponsoru làmb. Saa bu promoteur tëggee, amateurs yi ñoo fay jiitu. Supporter bu mbërëm bëriwul du ñëw. Am na ñoo xam ne bu seen mbër bëree pare sax dañuy génn dem ñibbi seen yoon ci yeneen bëri. Kon amateurs yi nga xam ne ñooy déplacé wu chaque dimanche, chaque samedi di ñëw ci làmb ji, di toog di apprécier, di assister mbër yi, di jàppale promoteurs yi, nañ leen di bàyyi xel.
Combat bi nga xam ne nag moom moo xaw a indi tuuti coow mooy combat ñaari doom Pikine yooyu. Ñaari doom Pikine ñu bokk même adversaire, muy dox ci diggante Boy Niang ak Modou Lo ak Ama Baldé ak Modou Lo. Yow en tant que amateur, yow noo gisee déjà comportement wu Boy Niang?
Waaw, vraiment foofu moom li ñu fay gisee en tant que amateur, dañuy jàpp ne xëj na àdduna moom da ngay bëgg, mais Yàlla suñu borom mooy dogal. Tey ku ne woon Boy Niang Ama Baldé seen combat yaak Modou Lo du am, moom Boy Niang mooy bëre ak Modou Lo.
Mooy jiitu daal maanaam.
Mooy jiitu, da nga naan déedéet. Parce que man assisté naa jàkkaarloo Ama Baldé Modou Lo, Boy Niang ñëw fa, muy li amoon ci EDK bi nekk ci yoonu Mbour. Keroog ba ñaanal Ama Baldé Yàlla may ko ndam. Kon ça veut dire que kon Yàlla moom noppi na, Yàlla moom mooy dogal ay mbiram nu mu ko neexee. Gis nañ ne combat boobu taxawoon na, amateur yëpp doon ko xaar. Par la suite ñu jékki-jékki dégg ñu ne promoteur dafa am problème, ñu annulé combat bi. Ñu toog benn moment, ñu jékki-jékki jàppaat combat bi. Ñu dem ba combat bi des presque 2 semaines, ñu ne Modou Lo dafa am blessure, combat bi mujj avorté. Toogaat nañu aussi tamit di xaar Combat boobu ñu jékki-jékki ñu ne Modou Lo am na droit jël beneen adversaire. Modou Lo aussi def choix am ci Boy Niang. Comme si Ama Baldé ni mu toogee woon di xaar Modou Lo, ñu ne ko am nga droit dem jëli beneen adversaire. Mu dem moom it mu dem jëli ci Gris Bordeaux. Par la suite moom it combat moom Gris Bordeaux, gis nañ ne le 5 février la waroon doon, blessure moom it arrivé na ko ba combat bi mu jotul am. Ñu gis ne combat Modou Lo ak ki nga xamante ni mooy Boy Niang taxaw na. Ñu jàpp ne foofu Yàlla suñu borom dafa mel ni moo fa wane boppam rek, parce que tey nit li nga bëgg rek nga xam, mais lii am Yàlla suñu borom rek moo ko xam.
Ok, mais est-ce que combat bi nekkul lu tas? Est-ce que du dem ba tas Pikine?
Non, je ne pense pas, parce que tamit Pikine, yaakaar naa comme ni ma koy faral di waxee rek, benn bopp la te kenn mun ko xar ñaar.
Ah déet, mi ngi commencé xar de. Parce que Jules Balde wax na barki Dembo Ndiaye, nee na si ni mu waxee daal, bon, dafa mel d'accord si combat, parce que nee woon nee na dégg na ne dañuy woote magu Pikine yi, dañuy woote pour wax si seen position si combat bi. Mu ne nag moom kenn woowu ko, mais dégg nañu waa magu Pikine yi def nañu réunion, mais moom kenn woowu ko. Kon moo tax nga ne benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar, combat bi dina xar Pikine ñaar.
Non, je ne pense pas, parce que jàpp naa ne ñoom ñëpp ay kilifa lañu, muy Jules Baldé, muy ki nga xam ne mooy Père de Gaulle ak ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy magu Pikine yi. Jàpp naa ni benn lañu, parce que tamit àdduna man dama jàpp ni lu war a am rek day am. Xëy na réeroo moo am rek, mais bu ñu waxtaanee man jàpp naa ni dinañ jubóo, parce que Pikine gis naa ni ñoom ñëpp benn bopp.
Mais tey jii, est-ce que loolu c'était bon pour côté bee Boy Niang dem jëli combat bi nga xam ni rakkam bëggoon na ko? Même su fekkee ne sax dafa blessé, ku nekk dem na seeti fee seeti fee, mais est-ce que élégance bëggoon na combat boobu am, Boy Niang dem bëreek Modou, ki nga xam ne mooy Modou Lo?
Waaw, xam nga loolu tamit benn affaire la boo xamante ne day naqaree expliquer quoi, parce que tamit ñoom jàpp naa ne ñoom ñëpp benn lañ. Parce que tey
Ah, duñu benn kay, kon dañuy xam nga nee na lu mër bëgg moom la bar bëgg.
xoolee Digganteem ak Ama Baldé, jàpp naa ni jëlante nañu ay revanche. Kon tey combat bi warul yàq seen entourage, parce que boo fàttalikoo Boy Niang, ñaari mbër yi ko daan, muy ki nga xamante ni mooy Zos ak ki nga xam ne mooy Ama Neex, ñoom ñaar ñëpp Ama Baldé daan na leen.
Mais bokkul de, position yi bokkul ba tey de.
Xamante ni
Xam nga tax bokkul? Ndax ñoom ñëpp roi la ñuy wuti.
Waaw, ñoom ñëpp roi la ñuy wuti.
Ndax tey jii ñaan nu ko Yàlla tey wala par extraordinaire boo ñaatee demoon ba daan ki nga xam ne mooy Modou Lo, Ama Baldé li taxoon muy daw si ginnaaw Modou Lo amatul. Parce que loolu ko ëpp importance.
Waaw, non, loolu moom dëgg la, parce que tamit yaakaar naa borom butigu mbagg boo xar xol bi magasin nga ciy fekk. Tey képp kuy bëre rek, sa yéene mooy nga doon roi des arènes. Mais aussi tamit il faut tamit ñuy nangu des fois ndogal, parce que tey mën naa la wax ni la combat Boy Niang ak Ama Baldé, Boy Niang ak ki nga xamante ni tey jii, non, am diggante Ama Baldé ak Modou Lo, moom la àdduna yëpp doon xaar. Yaakaar naa def nañu face to face, def nañu waat beneen face to face, ku ci nekk jaay nga combat bi. Dem nañu ba ñun amateurs yi sax ñu ne mais combat bi lan moo ko téye? Mais xëj na Yàlla, li ma wax sànq rek mooy ñëwaat, Yàlla suñu borom moo ne woon combat boobu du am. Man li ma jàpp mooy ñu rafetal rek te xam ne ñoom ñëpp maanaam couleur Pikine la ñuy défendre, te seen papa yi dañoo àndoon ba toll fii, kon ñoom xale yi waruñoo tàqalikoo. Boo xoolee tey diggante Modou Lo ak ki nga xam ne mooy Eumeu Sène, bëri na ñaari yoon te dara ñaawul. Boo xoolee diggante Eumeu Sène ak Balla Gaye, bëri na ñaari yoon te dara ñaawul. Te ku ne xam ne diggante Ama Baldé ak Balla Gaye, ku ne xam ne diggante Eumeu Sène ak Boy Niang. Tey jii dem nañ ba bokk ay adversaire. Gis nga ay àdduna, ay nit bu ñu bokk ay adversaire rek, maanaam foofu compréhension rek moo fay daw. Mooy que ni dañu war a xam ni tamit àdduna moom maanaam bul la buy tourner rek. Tey jii bu Yàlla dogalee ne Boy Niang ak ki nga xam ne mooy Modou Lo dañu war a bëri, man dama jàpp ne dañu war a bëri. Su ko dogalee aussi ci diggante ak Ama Baldé, dama jàpp ne dañu war a bëri. Mais lépp rek ñu rafetal ko, parce que lamb moo ciy gagné. Tey jii nii man jàpp naa ni seen dëkkandoo rafet na, seen ànd rafet na, kon combat bi waru ko mën a yàq. Xëy na lenn daal laa xamante ni tey su ma ko doon métti lu lenn lay doon, mooy comme li Jules Baldé wax, magu Pikine yi nañu dajaloo ñu waxtaan. Parce que tamit
Pour combat Modou Lo ak Ama ak kii ak Boy Niang.
Ñàkk waxtaan moo am. Parce que tamit ñoom bu dee ñoom ñooy mag ñi, war nañ bu mbir naree xew ñu dajaloo def consensus, ñoom ñëpp ñu toog, ku ci nekk joxe sa xalaat.
Non, consensus kay amatu fa.
Nan lay ñuy
Ndax Boy Niang encaissé na avance bi nga xam ne mooy Modou Lo, loolu kay amatul consensus moom amatu fa. Avant la woon peut-être, avant combat bi di taxaw, bu tollee si négociation bi, magu Pikine na war a dem seeti ñi nga xam ne Ama Baldé nee na ah ñoom di ngi tox combat ak Boy Niang, mais instant bi kay moom béy wéy na muus.
Waaw, non, jàpp naa ne ba tey béy wéyagul mbuus, war nañ ci mën a gën a waxtaan.
Yow kay Boy Niang jël na avance.
Waaw, parce que tey boo xoolee ñoom ñaar ñëpp yaakaar naa benn lañu rek. Boy Niang même bu jëlee avance aussi, jàpp naa ni est-ce que mook Ama Baldé ñu ngi réeroo, parce que ay frères lañu. Tey man gis naa Boy Niang Ama Baldé daan guy gi keroog, Boy Niang moo jël drapeau bi ci biir stade bi yóbbu ko.
Bokkul, situation bi changé na.
Tamit ñoom ñaar ànd nañ fi dem fi Europe.
Situation bi changé na de.
Àndandoo nekkandoo ci benn néeg.
Yow man dëgg jël sama adversaire. Jël sama adversaire mu ñëwaat encore maa yoonu mel ni comme Rock Sow mënutul nekk.
Ah, mais lamb tamit dafa toll foo xamante ni bu ngeen demee ba bokk ay adversaire rek, Maanaam foofu rafetal rek moo fa sës. Parce que tey mooy li ma la wax sànq rek, Boy Niang, ki nga xamante ni mooy Zoss daan na ko, Ama Neex daan ko, Ama Baldé jëlal ko revanche. Ama Baldé aussi, ki nga xamante ni tey mooy Guy gi daan na ko, Boy Niang ñëw daan Guy gi. Kon ça veut dire que ñoom ñëpp ñoo bokk ay mbir. Diggante bi gis nga fi Ama Baldé daan na fi Tapha Tine. Boy Niang ñëw Tapha Tine daan ko. Kon ça veut dire que tey mooy wane ne làmb bul la buy tourner rek. Ñoom ñëpp war nañ mën a bokk benn mbir di demalante dikkalante te xam ne àdduna amul solo. Tey lii Yàlla tudd si jëwu Boy Niang dina si jot, li mu tudd si jëwu Ama Baldé aussi dina si jot. Ñu rafetal daal. Mag ñi nag, li ma leen di wax mooy ñu teel a jóg dox ci tànku jàmm, ñu xam ne àdduna amul solo te yii yëpp ñoom après dañuy dem ay nekk ay mag, ñu rafetal daal.
Ok. Semaine passée invité woon naa fi ki nga xam ne mooy Zarko. Nu ñëw si par rapport ak aj bi ñu ko aj. Mu ne moom mosul gis si sport si biir saison bi ñu jël décision appliqué si même si appliqué décision bi si même saison bi avant même saison bi di jeex. Mooy maanaam le fait que ñu ne képp ku préparation mystique lu ëpp 30 minutes nan lay aj 6 ba 1 an. Ñoom si ñoom si yat bi si ñoom la ñëkk dal ginnaaw bu ko ñoom Boy Niang ak Balla Gaye defee. Yow, est-ce que loolu Zarko wax d'accord nga si, wala li CNG def, li mu appliqué décision bi sur le champ, d'accord nga si, sa position par rapport à ça?
Waaw, sama position par rapport à ça mooy gis nga Zarko li ko dal dal Ada Fass, ñun ñi nekk ci làmb yëpp neexuñu, parce que ku ne gis na ni làmb dafa metti te Zarko gis nañ combat bi sonn na ci, daj na ci ay coono. Ada Fass la même chose, sonn na ci, daj na ci ay coono. Te mbër la plupart bu bëree ba pare day soxla jël reliquat am dem fay ay sëriñam, bu amee ay bor mu fay ko, continuer waat ay entraînement am. Mais gis nañ que ni règlement dal na seen kaw, aj nañ leen, neen nee nañ ñoom ñaar ku ci nekk un an, téye nañ seen reliquat, nee nañ dañuy toog un an yi ba mu mat ñu doog leen jox seen reliquat. Loolu ñun amateurs yi vraiment bi ñu ko déggee métti nañu. Mais nag làmb dafa fekk que ni dafa am loo xamante ni tey li ñuy wax borom dëj bi moo war a jooy dëjëm. Gis nga mbër yi, message ma leen di lancer mooy il faut ñu booloo doon benn.
Ah, nii si association.
Am seen kuréel.
Am nañ seen kuréel di.
Seen kuréel, non mais kuréel boo xamante ni tey day dox te bu mbir xewee président bi du jóg, doo dégg benn membre bu jóg wax.
Gris Bordeaux mooy président kon yow pour yow doxewul doxewu président Gris Bordeaux.
Non, Gris Bordeaux même bu dee mu ngi dox doxin président des na, parce que xam la moo tax tey jii kuréel bii nii bu fekkee mbër yi adhéré nañu aussi tamit ci li nga xamante ni mooy association, parce que il paraît que association mbër yi ñaar la. Xaw ma nag ndax Zarko ak Ada Fass ñu ngi ci biir wala déet, mais bu dee ñu ngi ci biir moom moo war a jóg porter combat bi. Parce que tamit mbir dafa toll, day toll foo xamante ni pour ñu régler ko il faut ñoom ñi nga xam ñoom ñooy mbër yi bëri ñu organiser wu. Parce que tey ku ne gis na li leen arrivé te li leen arrivé CNG bi comme ni mu la ko waxee noonu noonu la demee. Jël nañ décision yi bi combat Balla Gaye ak Boy Niang jàllee, parce que ñëpp dañu réclamer combat Boy Niang Balla Gaye dafa guddee commencé.
Parce que
te lépp lu ko waral mooy préparation mystique. Te loolu aussi ñun amateurs yi bokkoon nañ ci ñi ko di doon réclamer. Lamb ji dafa war di teel a commencé pour que violence mën di teel a mën di jeex, mën di bañ a am. Parce que lamb saa bu guddee rek pour nga sécuriser ko du yomb.
Ouais, c'est vrai.
Surtout arène nationale zone bi mu nekk. Kon tey su fekkee ñun ñoo doon kaas loolu, ñëpp di ko wax ba ci diaspora bi ñuy jënd PPV bi dañ koy wax, dañu am temps boo xam ne bu ñu ko seetaanee lamb bu ñu paree dañuy liggéey. Mais bu dee lamb dafa bëgg a commencer 16 heures jëm 22 heures, ñoom seen temps.
Minuit egg si ñoom minuit, ça dépend.
Ñoom seen temps bu jotee bu ñu waree liggéey fa la ñuy bàyyi lamb ji dem liggéey. Te dañuy jënd seen ay code, kon niñ leen di sóoraale. Kon ñun it bu ñu fekkee dañuy toog ci réunion CNG di wax loolu di ko kaas ba CNG bi jël ci décision aussi, du ñu mën lu dul ànd ak ñoom. Mais ci kaw benn affaire, décision bi mu amee, circulaire la CNG bi génnee envoyé ko monde de la lutte bi yëpp. Ñun jot nañ circulaire bi buy wane ni mbër boo xamante ni sa temps de préparation dépassé na 30 minutes. Am na foo xamante ni par 10 000 francs lañ lay dagg. Am foo xam ni par 20 000 francs. Am foo xamante ni tey jii nii bu fa yeggee par 30 000 la ñuy dagg par minute. Bu ko dépassé mën nga am suspension 6 mois ba 1 an. Loolu moo dal seen kaw ñaari mbëri. Mais loolu bi mu amee aussi tamit man jàpp naa ni circulaire bi wër na fépp, ménager yi jot nañ ko. Xaw ma nag mbër yi ndax jot nañ ko wala jotuñu ko, mais ménager mbër yëpp jot nañ circulaire boobu. Amateurs yi affilié CNG jot nañ ko, promoteurs yi jot nañ ko. Kon ménager yi est-ce que wax nañ ñaari mbër yi doon bëre ne leen temps de préparation bi su dépassé minute bii lii moo leen ci mën a fekk? Parce que ménager yi aussi tamit ndeykuma bëri nañu ci nekk ñoo xam ne jànguñu. Te saa bu règlement taxawee boo leen joxee ay këyit jox leen xaalis, xaalis bi la ñuy jël, jël seen 10 % dem seen yoon.
Ménager daal la mere de.
Ménager non si li may wax nii ñoom xam nañ ko. Bëri na ci ñoo xamante ni jànguñu. Contrat mbër yi sax mënuñu ko lire. Léegi loolu noonu tey bu fekkee nag dafa taxaw War nañ mën a dem ci ñi nga xamante ne ñooy mbëri, liiral leen contrat yi, ne leen CNG bi lii la génnee comme règlement bu bees. Temps de préparation bii lañ la may, bu jotee génneel butéel yi nga dem bëre. Parce que làmb aussi tamit mystique ci la, mais nag làmb du mystique nga koy gagné de. Làmb da ngay préparer, entraîner, ànd ak say mbokk, liggéey boo lu lay may ndam. Mais ñëw bëgg a yor 100 butéel teg si digg bi di sotteeku, di dem ak a ñëw, di sotteeku, dem ak a ñëw. Mais loolu aussi tamit amateur yi tamit dafa am temps boo xamante ne bu jotee, même bu làmb ji eggul, dañuy ñibbi. Waaw.
Ok, nu ñëw nag si situation comme wax nañu si Balla Gaye ak ki wax nañu si ki nga xam ne moom mooy Bombardier. Situation moom Balla Gaye, yow noo ko gisee? Est-ce que il est temps que mu jël retraite wala mu toog un an, 2 ans comme ni mu fi defoon di gàddaay? Ndax am na combat bu capital bu ko fi xaar te il n'a plus droit à l'erreur, moom ak Eumeu Sène.
Non, Balla Gaye moom vraiment ñun amateurs yi moom dañ koy wax chapeau rek, parce que tamit gis nga am na loo xamante ni Ndeye Coumba boo xasee def si làmb mënatoo def loo deful woon. Te yaakaar naa moom xale la ñëw ci làmb wane ay preuve am ba dégg daal yi, ndax li ñëpp di wër muy roi des arènes am na ko. Kon tey mën naa wax ni atteindre na objectif am. Tey mën naa wax ni ci làmb li ko ci defee mooy gunge ay rakam, bëre, defar, génn ak génn bu rafet ci làmb. Loolu moo ko defee ci làmb. Kon tey jii nii bu fekkee dem na ba toll fi mu toll, Yàlla dogal mu bëre ak ki nga xam ne mooy Bombardier, Yàlla may Bombardier ndam. Ci diggante bi mu bëre fi ak ki nga xam ne mooy Gris Bordeaux, daan Gris Bordeaux. Mu bërewaat fi ak Boy Niang, Boy Niang daan ko, yàqul ci palmarèsam dara. Man Balla Gaye su ma amoon tey lu ma koy wax lenn rek la, mooy mu reprendre ay entraînement am, continuer waat ni mu meloon, parce que Balla Gaye dafa bokk ci làmb. Ñun amateurs yi.
Non, question en temps par contre mel ni mu meloon naka?
xam
Wax nga léegi nga ne mu continuer ay entraînement am mel ni mu meloon, naka la mel?
Non, mel ni mu meloon mooy àndaat ak ay mbokkam rek, préparé wu.
Ah, mais Balla ay mbokkam rek lay àndal.
Waaw, non, xam nga tey làmb gis nga boo daanoo lu ci bëri da ngay dégg lu ne nit ñi di ko wax. Balla lii, Balla laa, Balla, mais gis nga suñu borom bu dogaloon ni tey Balla mooy daan Boy Niang, noonu lay demee. Ndax Boy Niang ñaari combat yi mujjee bëri ci arène nationale, gis nañ ne contre Lac de Guiers défaite la ñibbee, contre Tapha Tine défaite la ñibbee. Kon Yàlla suñu borom mi ko doon may défaite moo ko may victoire ci combat am ak Balla Gaye. Man foofu rek laa teg làmb, parce que làmb il faut nit ñi nangu ne daanu daf ci bokk. Te ku ne gis na Balla Gaye sportif la, bi mu daanoo, bi mu jógee dafa jóg accolade Boy Niang, ñaanal ko, parce que xam na ne rakkam moo ko daan te war na ko mën a daan. Ndax Balla Gaye aussi bi mu ñëwee ci làmb dafa am ñu fekk mu jëlee leen fi. Comprendre nga? Kon tey man li ma koy wax rek mooy mu laxasaayuwaat, reprendre ay entraînement am, continuer carrière am, parce que Yàlla aussi mi fi nekkoon di ko may ay ndam moo fi ma ne ba tey. Kon tamit bu mu déglu benn waxu nit, na ànd ak ñi mu doon àndal, continuer liggéey liggéeyam. Combat am ak Eumeu Sène bu dee régulariser nañ ko wala taxawal nañ ko, mu préparé wu ñëw bëre, te xam ne moom dafa bokk ci làmb. Balla combat am événement lay nekk. Ñun amateurs yi bu Balla di bëre, réew mi yëpp dañuy xam ni Balla am na combat, day jaay combat, day jàppale promoteur. Et puis ñu gis ci moom loo xamante ne aussi tamit vraiment jafe na ci mbër, mooy bu ñëwee buy bëree, buy daanu day daanu ci jom, buy ñàkk, buy daan day daan ci jom. Balla du ñëw làmb di daw wala mu ñëw di ragal. Toujours ñun amateurs yi li ñu bëgg ci bër Balla da koy def, muy mu daan muy mu daan. Mooy làmb ju egg.
Ok, kii nag moom Lac de Guiers nag moom li nga wax yëpp si Balla Gaye moom ngay wax si Lac de Guiers wala?
Non, Lac de Guiers tamit li muy wax si Balla Gaye la wax si moom rek.
Ah.
Peut-être Lac de Guiers, ah mais nekkuma loo bëgg moo ko si Lac de Guiers. Nekkuma Lac de Guiers ci làmb la bokk de, te bul fàtte ni benn défaite la am.
Déet déet, góor a góor a, man laajuma la lool de, waxuma la bokk si làmb de. Da nga ne su amee combat ñëpp day xam ne am na combat.
Waaw.
Suy daanu tamit dina daanu tamit si ngor. Su daanu tamit dina xam ne dina bëre ba daanu. Moo tax may ne est-ce que li nga wax nii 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 li nga wax nii yëpp si Balla, ah, est-ce que mi ngi si Lac de Guiers?
Non, xam nga Balla Gaye ak Lac de Guiers bokkuñu style bi ñuy bëree.
Waxuma la style yu bëre de, man ba léegi waxuma ko bëre de.
Waaw.
Wàllum laa wax, bëre beeg mobilisation beeg indi xadar beeg def attaquant, loolu tax may wax. Balla Gaye aussi un attaquant.
Non, Balla Gaye attaquant la.
Lac de Guiers lan la?
Non, Lac de Guiers du attaquant.
Lan la?
Lac de Guiers c'est que mooy li ma lay wax léegi muy ñëwaat rek.
Non, Balla Gaye déedéet déedéet, Balla Gaye attaquant.
Style de bëree ñoo bokkul. Dafa am bëri yoo
Waa léegi Balla attaquant, Lac de Guiers lan la moom?
Non, Lac de Guiers maanaam style bi muy bëree.
Non, waxuma loolu, Balla attaquant la.
Xam nga làmb dafa am ñaar.
Kon les défenseur la.
Défenseur la.
Lac de Guiers défenseur.
Défenseur.
Waaw, doo wax loolu rek.
Waaw, Lac de Guiers défenseur la. Maanaam mbër la boo xamante ni ci sa action yow, ci sa clé la lay daane. Lac de Guiers mën nañu wax ni bu njëkk daana attaqué sax, parce que Lac de Guiers boo fàttali ko bi muy bëri Tapha Tine seen premier combat.
2006 yi.
Daf ko song. Bi muy bëre ak Zoss daf ko song.
Mooy 2006 rek.
Mooy 2006 seen classe boobu noonu. Boo xoolee bi muy bëre ak ki nga xamante ni tey jii nii. Mooy Mooy Yékini Junior, gis nga daf ko song.
Yékini Junior.
Même combat am ak Yékini bi ñu jàppantee daf ko plaqué dàq ko. Combat am ak Papa Sow daf ko song, te Papa Sow gën a naqaree song ci mbëri ndax ndaama la. Mais boo xoolee combat am yi mujj yëpp boo ñëwee. Boo Waaw, dafa Di téye boppam.
Mais mu commencé laal millions yu bëri yi quoi. nekk VIP.
Làmb nag des fois dañ naan la demal Mais am mbër yoo xamante ni des fois dañ naan laan xaaral.
Mais yéen, est-ce que amateurs yi yàkkamte? Dégg naa nu naan, dama ko dégg nag, bu ma kenn clash, ndax des fois bu na ngay wax rek nu lay clash, nu ne ku am hémorroïde doo toog di seetaan combat Lac de Guiers. Est-ce que yéen d'accord, yéen amateurs yi, yéen si loolu ngeen nekk?
Waaw, non, loolu di ngeen di dinaay faral di gis ñenn gars yi di ko wax quoi, mais xam naa ni loolu moom ñi koy wax moom ndékkuma dañuy saboter rek.
Ah, saboté wo loolu saboté la, est-ce que?
Non, dañuy saboter, dama ci am dañuy saboter rek, parce que tamit Lac de Guiers, ah, combat même bu dee yàgg aussi tamit mën nañ wax ni des fois mu match nul, ñu jox adversaire am victoire, parce que gis nañ mu match
Non, combat bu xoromul quoi, dafa amul caaj.
Waaw, non, xam nga làmb aussi tamit des fois li Père Max di wax rek, dañ la ngay xalaatee fit ñu fital, des fois nga xalaatee ko nii mu demee nii, parce que tamit mbër yi.
Yow, est-ce que Lac de Guiers tuusam dina la toogloo?
Non, Lac de Guiers day tuus nag de, ni ngay noonu day tuus de. Ndey Kumba, Lac de Guiers waalo waalo la de, xam nga ngaa fàtte loolu. Lac de Guiers day tuus de.
Xam nga Mu nga nekk waalo waalo, mais sa yaram bi mënul dégg.
Non, day Lac de Guiers dafa yaram bi dégg na de.
Ah, dégg na.
Lac de Guiers day Lac de Guiers day tuus de.
Kon xam naa kon maa amul xëy na maa amul nopp gar mi, kon du mën a dégg.
parce que écurie bi mu nekk Non, écurie bi mu nekk écurie bu mag la, saa buy ñëw day répété lu bees. Waaw, seulement xam nga amateur yi nag des fois dañuy bëgg combat bu, waaw, bu tar.
Bu intense.
Waaw, bu intense. Xëy na loolu lañ gisul ci moom, peut-être loolu moo waral des fois yenn yi. Mais xam nga mbër yi aussi des fois seen staff yi ñoo leen di téye. Combat day jot ñu ne la xaaral. Xaaral boobu ngay xaar nag, toujours yow da ngay bëgg maanaam teg sa lépp ci kilifteef, doo bëgg dem song ñu daan la, ñu naan la.
Est-ce que du loolu moo indi situation bi mu nekk nii?
Indi situation bi mu nekk nii.
Mais fekk ñëpp am combat, moom du am combat.
Ci làmb la bokk nag. Parce que
Non, mais bokk si làmb, mais amateur dañu bëgg mbër bi action, mbër bi neexal làmb, indi fecc, indi supporter, maanaam am caay-caay.
Pourtant Lac de Guiers day indi supporter de, parce que combat am yi ngay wax nii 2006 ci classe bi bokkoon na ci mbër yi ëppoon mobilisation.
Non, yow góor yow góor ma lay wax ay 2000 yi.
Mais boo Waaw.
2020, 21, nga naan ma ay 2006.
Pourtant même nii day indi supporter de, seulement supporter yi, mbër yi seen supporter yi ñoo yamul. Xoolal tey exemple ku mel ni Siteu buy bëre arène nationale, da nga naan mais xanaa roi des arènes mooy bëre, te pourtant niveau bi gars yi eggagu fa. Tey boo xoolee exemple tey ku mel ni Double Boo xoolee Ada Fass, barki démb gis nga ni mu def arène nationale, même Zarko bi mu doon bëre.
Ada Fass.
Ku ci nekk ci ñoom ñaar, ku ci nekk ci ñoom mbër yi, boo jógee àdduna yëpp jóg. Mais daf ci fekk que ni xëj na des fois doo comprendre quoi. Mais nag Lac de Guiers, boo xoolee géejawaay bi mu dëkk, bokk na ci mbër yi fa gën a néew ay défaite. Lac de Guiers mën nga wax ni Eumeu Sène kese moo ko daan ci làmb.
Ah, défenseur kay nee nañ ay défaite.
Ah, défenseur.
Ah, yaa ko wax kat. Yow yaa dama la laaj nga ne ma Balla Gaye attaquant, ma ne la Lac de Guiers, nga ne ma défenseur. Man damaa répété rek li nga wax, bu ma jaxasee ak Lac de Guiers de.
Non, Lac de Guiers man sama waay la de. Et puis na ko gars yi jël nag, parce que tamit loo ci mënti dégg ci làmb la bokk. Lac de Guiers digganteem ak Tapha Tine, ñun amateurs yi ñu ngi koy xaar, parce que tamit bëre woon nañu. Tapha Tine aussi digganteem ak ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène, ñun amateurs yi ñu ngi koy xaar, parce que làmb aussi tamit il faut ñoom mbëri ñuy bëri seen biir. Bu loolu weesoo, ñu may seen rakk yi nekk suuf chance. Doon nañ gis ne wàcc na pour may sax Siteu chance, xëñ na combat bi dafa am fu mu tagee, mais jàpp nañ ne xëñ na du ci moom la tagee. Kon moom it xam na ne làmb garab la te ci kaw lay fekkante, da ngay bëreeg say moroom, bëreeg say mag, après nga wàcc bëreeg say rak. Te moom nangu na nangu def loolu, parce que gis nañ wàcc na nangoo bëreeg Boy Niang. Kon tamit moom mbër la boo xam ne dañ koy encouragé, di ñaan promoteur yi nag nañ ñëw wax ak moom jox ko combat, parce que ci làmb la ko.
Yéen amateur tamit ngeen góorgóorlu mobiliser ah.
Non, ñun amateurs Ñu mobiliser wu ñun ñëpp ñëw, parce que Lac de Guiers.
Jàppale Lac de Guiers.
Jàppale Lac de Guiers, parce que tamit ci làmb la bokk. Waaw, Lac de Guiers champion la.
Waaw, lu jeexal nag, lu jeex sa émission bi, parce que jeex na. Yaa ngi dégg sa doomu ndey du jànjee ko.
Waaw, grand du jànjee ko, waaw, ñu ngi déggante. Du jànjee ko sama kooku sama grand la. Xam nga du jànjee ko. Ñu
Non, waxuma ay yooyu, waxuma la ay waxu écran yi nii, waxuma ay waxu écran.
Sama diggante ak moom.
Mais yaa ngi déggante ak moom téléphone?
Non, ñu ngi déggante, ñu ngi déggante.
Téléphone.
Du jànjee ko sama grand la.
Non, waxuma sa grand, yaa ngi déggante ak moom téléphone?
Waaw, non, de temps en temps rek. Xam nga dëkk bi nag, Ndey Kumba, dafa xat. Xam nga dëkk bi dafa xat te grand bi xam nga amul jot. Xëyee mu ngi daw parcours, man it la même chose, ma xëyee maa ngi ci terrain bi. Boo xoolee dëkk bi, Ndey Kumba, gis nga amateurs yi, dinaa la wax tey lu garaaw. Amateurs yi nga Non, dama lay
Góor dafa naa bu ma waaxu. Góor a xaaral rek, déedéet, bu après nga expliqué ma, dama ne la. Kañ nga mujj déggante ak moom?
Non, du jànjeeku bi ñu gëjee déggante ak moom, maa ngi moom ak léegi yàggul dara. Semaine bële def na à peu près léegi ay 3 semaines yooyu rek.
Ah, yaa ko woo?
Non, ñu ngi doon déggante parce que dafa am benn promoteur bu ko tëggoon drapeau.
Waaw.
Ibrahima Diop muy Kajoor Production. Waaw. Am lu mu yaakaaroon ni noonu la demee sama diggante ak moom, ba mu woo ko, woo ma, def appel à trois. Vraiment ñu waxtaan, ma ne ko kii sama
Ah déet, kon ko yow woowoo ko.
Waaw, non, Ibrahima Diop moo ma woo.
Kon yow góor, xam nga nga ñemee teg xel góor. Man bu ma jaay teg xel, dama la kañ nga ko mujj a dégg, nga ne ma yàggul, semaine bi. Yow woowuloo ko. Yow kañ nga jël sa téléphone yow personnellement?
Du jaaj ko amul jot de.
Déedéet góor a, dafa nànk rek. Yow kañ nga gëj a jël sa téléphone uniquement sans intermédiaire de personne, tu prends ton téléphone nga ne ah, Père Doudou Diagne, dama doon war a pour xool si loo nekk, kañ ko gëj a def?
Non, yàgg na nag, pour dire vrai rek, yàgg na. Loolu moom dëgg la moom, yàgg na de. Mais nag mais même moom, parce que tamit question bi soo ma ko joxee.
Yow paa mer na leen torop. Est-ce que xam nga, non déedéet, yow waaw, bul wax, bul xam la laay laaj Doudou Diagne, yow yaa fi nekk, yow laay posé question.
Non.
Est-ce que xam nga yow paa bi mer na leen torop?
Gëj nañ gisante, mais suñu làmb ji bokk na ci invité d'honneur yi.
Dem nga fa?
Dinañ fa dem.
Yow la kat la de.
Non, làmb ji yegg.
Soo demee paa bi dàq leen de.
Di paa bi suñu Non, moom suñu grand la.
Paa bi libulu de.
Xam nga du Diagne, ñu bëri dañu umpale.
Non, du ñëw.
Ak moom parce que Moom suñu grand la.
Paa bi du ñëw.
Amateur yi ñu nekk, man ñi ma njëkk a bokk 2002 bi ñu koy fal moom président amateur yi, bokk naa ci ñu ko voté.
Yow nga génne ko làmb ji, génne ko si amateur yi par naan ay xaw ma lan.
Bi ñu koy falaat mandat bu mujj, bokk naa ci ñu ko fal.
Kan, yow?
Moom mii, moom grand bi. Mais xam nga làmb mooy
Yow kay lii mooy fal ko pare.
Xamante ni tey
Yow kon yow da nga kaa fal pare folli ko.
Non, du question folli. Gis nga Làmb dafa nekk loo xamante ni tey làmb da ngay nekk ci biir làmb, xam li xew.
Ah, kay.
Léegi kuma yow yaa ngi ci biir làmb, li xew yëpp xam nga ko.
Man xaw ma dara.
Mais gis nga daf ci am loo xamante ni tey jii nii grand yooyu def nañ li ñu waroon def lépp, mooy li ma la doon wax sànq rek. Gis nga loo gis lu ne day am relève.
Kon daal dafa fëgal.
Ñoom.
Kon du jànjee ko dafa fëgal.
Ah.
Kon du jànjee ko fëgal na, fëgal na.
Fëgal lan mooy?
Ayam jeex na daal.
Ayam, non, mooy li ma la doon wax léegi, gis nga àdduna.
Non, dama ne la, est-ce que du jànjee ko ayam jeex na?
Non, dama lay expliquer benn affaire.
Déet, ne ma waaw wala déet, tey nu jàll si leneen.
Non, du jaañ ayam jeex na parce que ñëwatul làmb. Man grand bi gisatuma ko sax làmb. Grand boobu yow amatul jotu ay làmb yi de. Dama lay wax lu leer ndey kumba, gis nga làmb il faut nga am jot. Grand bi amatul jot fi mu ne nii, mu ngi ci yeneen activité. Te xam nga làmb bu ñu ko dee wax, xale yi ñoo tax. Bi muy am jot nekk ci làmb di dem di ñëw, yaa ngi dégg, loolu du léegi. Grand bi amatul jot, làmb yi mag yi sax doo ko gis.
Ah, yéen su ñëwee ngeen tendance ko kay, du toog këram.
Léegi amateur yi suñu Non, ñun duñ tendance kay.
Su ñëwee ngeen tendance ko kay, du toog këram. Ah, di ngeen tendance kay.
Nag ndey kumba, nit ñuy gis nii nekk nañ ay xale yoo xam
Jël lépp accaparé ko, jël micro yi, takk micro yi di wax rek.
Moom xam na, ñun xam nañ. Moom grand bi xam na li may wax nii moom.
Grand mere na leen trop.
Parce que tey li ma tax moo la moom xam na, ñun dañu ànd ak moom ci mandaam ba mandaam jeex, mu dem, Cheikh Sarr ñëw, ñu ànd ak Cheikh Sarr ba dem élection, moom mu ñëwaat. Te pourtant moom bi muy ñëwaat dafa am ñeneen ñu ñëwoon bëgg li nga xamante ne mooy président amateur, muy ku ci mel ni Amadou Mbaye, ku ci mel ni Xaaye Gay, ndem si yàlla si yàlla na ko yàlla yërëm. Ñu àndaat ak moom joxaat ko. Kon moom jàpp naa ne su demee moom ba mandat boobu jeex.
Ah, pourquoi ngeen ànd du jànjee ko, ànd leen beneen association bi?
Non, parce que boobu ñun li mu doon liggéey moo ñu doy. Mooy li ma lay wax nii, gis nga nee naa leen.
Yéen tamit.
Ñu bëri dañu umpale.
Yéen comme ay politiciens.
Moom dañu ànd ak moom jàppale ko.
Yéen comme ay politiciens.
Mu ñëwaat, ñu jàppale waat ba ayam jeex. Léegi nag tey loolu moo tax ma ne la làmb loo gis maanaam relève daf ciy baax.
Ok.
Te boo xoolee làmb tey, grand bi bi mu fiy nekk, mbër yi doon bëre sax bëreetul.
Mu ne?
Mbër yi doon bëre.
Du jànjee ko.
Jamono jëm fii nekk.
Ah, mbër yaa ngi bëre ba tey.
Ñoom Tyson ñoo fi nekkoon, ñoom Balla Gaye numéro
Ak kan? Bombardier mi ngi fi, Balla Gaye, Eumeu Sène, Siteu.
Bombardier, non. Non.
Mbër yëpp ngi fi.
Non, grand bi bi muy nekk président amateur yi, ñooñu bëriwuñ, ay Siteu yi bëriwuñ de.
Moo yow góor a foo ne?
Moom ñoom Mouhamed Ndao Tyson la Marcel jamono 2002 laa la wax, waxuma la ay 2010.
Du jànjee ko ngay wax loolu.
Yow li ma lay wax nii xam naa ko de. 2002 bi ñu koy fal président amateur yi stade Iba Mar 2002 boobu, ñoom Mohamed Ndao Tyson, ñoom Lac de Guiers numéro 1, ñoom Yékini, ñoom Balla Gaye numéro 2, ñoom Pape Cissé, ancien yooyu ñoo fi newoon. Mais bi ñu demee nag ba.
Góor a xam nga da ngay saboté quoi.
Ma lay wax nii du question saboté.
Non, c'est sérieux, yow instant da ngay saboté. Yow du jànjee ko, yow mu fekkee ne fi comme Lac de Guiers Yékini bi passé rek fekkee na ko fi.
Fan la ko fekk?
Si stade bi mu toog di seetaan.
Non, xam nga làmb mën nga ko bàyyi nag di ñëw di seetaan tamit, mais seetaan làmb bokkul ak nekk jiital làmb de. Dama lay wax ni la làmb.
Góor a.
Dinaa la wax tey lu garaaw.
Waaw, soo paree nga tàggoo dégg.
Gis nga xale yi nga gis tey jii ci làmb ñu jël relève bi di ci liggéey lu am solo. Grand yëpp dañu war a ñëw boot seen ginnaaw jàppale leen, parce que xam la moo tax, gis nga loo gis lu ne rek continuité la, état sax continuité la. Tey boo xoolee ñii fi nekk tey jii nii, dafa am ñu ñu fi fekkoon, ñoo ñu dem, ñoom ñu ñëw. Gis nga làmb loo gis lu nekk relève daf si baax. Mbër yi di bëre léegi nii, ñooñu bu ñu ñëwoon di wax ak ñoom sax du leen déglu, parce que tolloowuñ génération. Àdduna ko loo gis lu ne rek relève daf si baax. Mais Alioune Sarr lan lañ ko fi jëlee? Suñu président Alioune Sarr bi nekkoon CNG, dooni liggéeyul, dooni jàppalewul làmb, dooni taxawul làmb, mais loo wax ñu ne daf si yàgg. Maanaam sénégalais moo bëggul nit nekk ci benn affaire rek yàgg ci, yàgg ci, yàgg. Da ngay dem ba après booy wax sax duñ nit ñi duñ la déglu. Foofu la demoon grand bi demoon ba toll. Léegi làmb nag dafa toll foo xamante ni yow liggéey nga ba say rakk ñëw ba tollook yow ba war a mën a jël relève bi yóbbu ko fu raw fi nga ko yóbbu. Léegi yow àndul ak ñoom rek rafetal. Barki démb dañ ma invité ITV, Père Ngagne woo ma wax lu rafet.
Parce que moom xam na, parce que grand bi bi ñuy ànd ak moom, loolu du tey, di ko geeral fu nekk, di def lu nekk ngir moom, parce que moment boobu moom lañ gis. Mais nag àdduna mooy li ma la wax rek, da ngay dem ba dootoo amati temps, sa liggéey dootu la ko may. Boo wàccee yaa ngi sa kër, yaa ngi nelaw, xam nga, ak sedd bi nii te arène nationale gis nga fi mu ne dafa ngelaw. Léegi nag da ngay dem ba benn
Yow.
Xam nga da ngay dem ba benn moment dootoo amati temps. Léegi nag loolu moo waral tey jii nii, xam nga.
Ku yow paa bi Du jànjee ko kon sedd bi moo tax ñëwatu arène nationale.
Dama lay wax de. Lamb ñu bëri ñëwatuñu arène nationale. Ma wax la ko tey, soo ma jox mun naa la limal 30 personnes yoo xam ne xam naa leen ci amateurs yi njëkk yi ñëwatul làmb.
Waaw, limal ma cinq.
Non, duñ jeex de.
Waaw, limal ma cinq rek.
Mais yow, barki démb grand Pape Ndiaye tool bi yàgg daf ma woo bi ma nekkee ci rajo bi. Pape Ndiaye tool bi yàgg ci amateurs yi njëkk yi la bokk. Yaa ma ne limal ma cinq. Pape Ndiaye Wakaam, bu dee seetaan na émission bi dina xam li ma koy wax. Dama lay wax lu leer de. Grand Ibra Gueye mu ngi Pikine, grand Iba Mbaye moo yoroon Tyson Junior, grand Tafa Naar ku ne xam na ko ci làmb, Fuuta bi nekk daral ku ne xam na ko ci làmb, Pape Diagne Seras léegi ménager la. Bëri na ñoo xamante ni tey su ma la doon limal côté poste Thiaroye.
Ak deuxième associé, président association nu tudd sax?
Mais Amadou Mbaye.
Amadou Mbaye.
Grand Amadou Mbaye léegi mu ngi ci CNG bi.
Mais ñëwatul.
Foofu noonu.
La ñëwatul.
Non, mu ngi ñëw mais de temps en temps. Xam nga làmb mooy li ma la wax, làmb du ay caaxaan de. Samedi, dimanche ngay jaabante dem làmb, ñëw, signature contrat, open press, plateau. Non, Ndeye Coumba, xam nga mooy li ma la expliqué, ñoom ay grand yu baax lañ te dañu liggéey làmb ba làmb toll fii. Léegi nag ñun booy ñu ñëw.
D'accord.
Tàllal leen loxo.
Xam nga dama neex si yow.
Pour maanaam ñu jàppale.
Xam nga yow da ngay clash paay ba sa xol sedd nga ne nag ay paay yu baax
Bu ñu demee nag ñu nit ba toll ñoom fi ñu toll. Am na suñu rakk yu ñëw ci suuf. Ñooñu aussi ñëw jël relève bi, ñu ànd ak ñoom di leen jox ay conseils. Foofu rek la affaire bi toll, amul leneen.
D'accord, foofu la affaire bi toll, foofu la émission bi tamit toll, fa lay jeex. Fi nga daanelee fa la émission bi toll, fa lay jeexee.
Émission bi toll.
Voilà, léegi ma bàyyi la nga tàggoo Gora Ndoye. Xam naa nag paa yi moom soo paree nga dem nag yóbbu leen ay suukar, neexal leen, parce que yow wax li ñu fi wax nii.
Nee naa la.
Nga ne paa yi dañoo màgget, ngelaw gi, seddaay moo tax ñu toog ñëwatul làmb.
Non, dama ni la làmb seddaay bi fa nekk, surtout arène nationale, wóorul sax.
Dafa af.
Dafa af, wóorul sax mag di fa ñëw vraiment ci kii wóorul. Léegi li may tàggatoo, Ndeye Coumba, mooy vraiment di nuyuwaat amateurs yi bu baax ci confiance bi, parce que tamit li may wax rek, gis nga tey jii nii ñii ñu jiite nii, am na ñu ñu ëpp xam-xam, am na ñu ñu mag, am na ñoo xam ne suñu ay kilifa lañ, li ñu xam si làmb sax xamuñu ko. De passage mooy nuyuwaale Père Modou Bey, mag la boo xamante ni mën na la wax làmb 72, 70 ba jamono ji ñu toll nii. Te pourtant mu ngi si biir suñu biir di ñu conseillé, teg leen ci seen tànk, def leen nii, muy mag ñu baax. Bëri na ñoo xam ne ay mag la ñu ngi ci làmb. Damay déggante ak ñoom, defee leen nii, waxee leen nii, parce que àdduna loolu ñoom foofu lañ toll.
Bien sûr.
Vraiment ñu leen di ñaanal aussi Yàlla yàggal leen fi. Suñu mag ñi nga xamante ni aussi def nañ ci làmb lu ne, ku ci nekk danañ la seeti. Gis nga làmb ji, am na ay mag yoo xam ne jàppale nañ làmb ba mu toll fii, dinañ leen invité ñu ñëw. Am nañ ci sax ay décoration yoo xamante ni ñoo ngi koy waajal ci ancien lutteur, parce que ñoom ñoo tax làmb yegg si fii. Mooy nuyu de passage ki nga xamante ni tey mooy Pape Modou Fall, muy directeur de l'emploi, nekk nit ku baax di suñu conseiller, nekk koo xamante ni day toog bu guddi mu jël téléphone am woo ñu waxtaan ak ñun. Comprendre nga? Ku ci mel ni tey Modou Gueye bi nga xamante ni moom lañ nommé bërki démb rek directeur de l'emploi, di nit ku baax moom aussi tamit. Dafa am ñoo xamante ni, Ndeye Coumba, dañu nekk ci ginnaaw làmb, du ñu sax ñëw làmb, mais duñu suivre fu ñu toog, ñu ngi bàyyi xel, di ñu jox ay conseils. Grand yooyu noonu tey ñun amuñu seen fay, parce que li may wax rek, du xam-xam, du am-am, du dara lu tax ñu jiite. Njiit Yàlla moo koy def. Te it bu ñu demee tamit ba sentir ne tamit war nañ mën a dem, ñeneen ñëw, dañuy dem, ñeneen ñëw, ndax àdduna loolu moo fi nekk. Yow def nga lu nekk ci milieu de la lutte, dem nga ba nga xamante ni tey mën naa wax ni tey ci jigéen ñi bokk nga ci ñi njëkk a taxaw osé yor micro dugg ci biir góor ñi, dugg ci biir làmb, marqué sa empreinte ba tey koo ne Ndeye Coumba Fall du laajte mooy kan. Te pourtant yaa ngi ni yow ne teg. Bëri na ñoo xam ne yaa ngi leen di gis tey ci milieu bi ñu yor micro di daw de gauche à droite, mais fi nga toll ci niveau ak li nga xam ci làmb xamuñu, te pourtant yaa ngi ne teg. Mooy wane ne àdduna boo nee tekk rek, boo wàccee sa bopp, Yàlla suñu borom moo lay yëkkati, mais boo rëy rëy loo rek, Yàlla da lay wàccee. Vraiment ñuy nuyu de passage amateurs yi, di leen jox rendez-vous le 4 mars, arène nationale, ambiance à gogo, parce que Momo Ngom yi nga xam ne mooy doomu Babou Ngom moo yor batterie centrale bi, ñu boole ko ak ki nga xam ne mooy Mbayang Loum, la voix d'or, mu nekk koo xamante ni tey ci wàllu làmb dafa ñëw am lu mu ci wane. Mais ñu dem jëli ji aussi suñuy maman di ko cuun, boole ko ak famille Pape Seck, moo lay wan ni làmb ji ay am ambiance. Mbër yi nekk Sénégal nag, li ko dalee ci roi des arènes ba ci suuf, amul ku ñu invité wul. Invité nañu ñëpp, ñoom ñëpp def nañ seen ay vidéo wane ni le jour ji dinañ ñëw. Boy Niang, Balla Gaye numéro 2, Eumeu Sène, Modou Lo, Ama Baldé, Tapha Tine, Bombardier daal laa mënul assuré na ñëw ndax mu ngi France di faj, mais mbër yi nekk Sénégal yëpp invité nañ leen, parce que nag ñun amateurs yi teewal nañ leen ba tàyyi, jàppale nañ leen ba tàyyi. Kon bis bi ñu ngi leen ci woo, président Gris Bordeaux, ñoom ñëpp ñu ñëw jàppale amateurs yi, indi ambiance, ñëw soutenir ñu, parce que li tax ñu tëgg làmb ji du dara lu dul social. Ku am dese ñu mën la jàppale, ku feebar ñu taxaw la, ku nekk ci ay jafe-jafe ñu taxaw la. Te loolu mën na law ba ci promoteur, mën na law ba ci ménager.
Ak ba ci journaliste.
Ba ci journaliste, parce que monde de la lutte bi ñun ñëpp benn lañ.
C'est la famille.
C'est la famille vraiment. Ñuy ñaanal Yàlla amateur, Yàlla jàppale leen. Journée bi daal ñu ngi woo ñëpp, ne ñëpp ñëw jënd billet nag. Bu fa kenn ñëw naan di woote ay wol ma diw, ku ñëw na nga jënd billet. Mbër yi aussi ñu leen di lancer appel, mbër mu ci ëpp mobilisation deuxième journée amateur yi di nga bokk si ñu ngi ciy dugal. Nañu mobiliser ñoom ñëpp, jëndi bloc yi, feesal stade bi, taaral stade yi. Waaw, encore une fois ñu ngi nuyuwaat ñëpp, di sant Yàlla bu baax, di nuyu Père Bécaye nag, parce que fii mun ñu fi dugg ba génn te nuyu ko. Di nuyu suñu frère Modou Mbaye aussi tamit, di la nuyu Ndeye Kumba bu baax, di nuyu Pa Modou vraiment, di nuyu Petit Mbaye aussi tamit, di sant Yàlla bu baax, ndax fii suñu kër la. Fii moom bu ñu fi ñëwee vraiment dañuy nekk à l'aise pour def émission. Merci.
Jeex na.
Merci beaucoup. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu ñëpp, di nuyu suñu papa yi, di nuyu suñu nijaay yi, di nuyu Sama ñaar soxna yi aussi maa leen nuyu.
Ak sa ñaar soxna yi doo leen nuyu?
Yow Ndeye Kumba yaa may topp de. Waaw, soxna yi maa leen nuyu bu baax a baax, parce que ñoom it vraiment métti na, parce que tey làmb des fois nga am émission guddi, des fois nga guddee yow, des fois nga.
Eh, bu taafatoo làmb yeegi affaire yooyu noonu, yow daal dama dox sa waa, jeex na, nuyu nga sa ñaar jabar, jeex na. Bu expliqué, bu wut fi prétexte da ngay guddee ñëw, bu wut ay benn prétexte.
Voilà, émission làmb yeeg yooyu.
Émission làmb lan bu jeex bonne heure? Ay 4 heures du matin, 5 heures. Benn plateau làmb jeexul 4 heures, 5 heures du matin, 2 heures du matin. Plateau làmb minuit lay jeex maximum.
Di ñaanal sama yaay, Yàlla may ko gudd fan ak. Parce que moom saa bu ma guddee plateau du nelaw tànk ñëw ma. Moom vraiment mooy sama lépp, mooy sama wéeruwaay. Sama papa daf teel a gaañu, ndekku moo ma yar, def si man lépp. Fu ma nekk ci plateau, lu mu guddi guddi day toog di Bu jeexee mu woo ma: "Foo toll, yegg si nga?"
Yàlla na ko Yàlla bàyyi, guddal ay fanam.
Ma ne ko waa, muy doog a tëdd.
Mosoo tëdd.
Waaw, muy sama yaay, di sama xarit, di sama lépp. Maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko gudd fan ak wér.
Amiin.
Ba mu fekkee Merci beaucoup, ak bépp yaay.
ak bépp yaay. Voilà, Gora, président des jeunes amateurs. Man nag jeune amateur nag laa xamul mooy lan, waaye bon, Yàlla baax na. Comme que nee ñu paa yi sedd yi moo leen dàq arène nationale, xam naa ma doon tuddee seen bopp jeune amateur, maanaam ñoom fas yéene wuñu màgget mukk. Jeune amateur lañu tudd rek ba beneen équipe ñëw.
Non, les amateurs.
Waaye sant jeune amateur la woon. Xanaa léegi ngeen def amateur, mais jeune amateur bi ngeen nekkoon. Gora, comprendre naa lépp. Voilà, donc di la remercier tey si sa teewaay fii si émission Bantamba Cumbukaay. Liggéey bi nag su la gisee mu yemb, dama si ànd ak ay nit ki mel ni mooy premier first Pa Modou. Moom mi ngi noonu rek, day wër di lekk laax rek. Waaw, day wër di lekk laax rek, ñu koy filmer. Moo xam nga loolu tamit, koo xam ne am nga soxna, am ñaari soxna, nekk di wër di lekk laax, xam nga loolu tamit lu ñaaw la. Waaye nag xëy na nattu rek. Xam nga kër googu am dafa, kër googu sax am na sarax. Moom mooy waa kër Bécaye, moom mooy sarax bi, Pa Modou. Yal na ko Yàlla jàppale. Ah, keneen ki si topp mooy Petit Mbaye. Kooku moom li ñuy wax roy ba dàq. Dafa dem léegi, dafa topp si ginnaaw Pa Modou ba léegi daf ko dépassé. Waaye Yàlla baax na.
Booy bu yaru la nag.
Ah, dafa yaru.
Waaw, booy bu yaru.
Waaw, kookoy chéri naka Sala Sali, kookoy chéri Sali, voilà. Ak ki nga xam ne mooy Seydou. Seydou gis nga ko moom, heure yi lay ñëw, ay 2 heures, 3 heures, 17 heures, 20 heures, heure yooyu lay ñëw. Waaye Yàlla baax na. Sama technicien bi nga xam ne mooy tàmm na di teg émission bi, moom mooy Moussa. Kooku moom liggéeykat la moom, macha Allah, moom day liggéey rek. Yal na ko Yàlla fal cat. Keneen ki nga xam ne mooy tax émission bi ba ñëpp di ko mën ko seetaan si télé bi ak li nga xam ne mooy YouTube bi, kooku nag mooy madame Badji. Xam naa mi ngi bëgg nag, chéri monsieur Badji, yaayu Mohamed Badji. Kooku moom mooy defar émission ba mu yemb. Ah, di dem nag fee ne parcelle seeti sama yaay mère Sow ak sama doom Mohamed Diouf. Di nuyu Astandine DG Brahma, chéri Khadija Diallo. Di nuyu ngi nga xam ne mooy Asek, chéri Khoudia Seck, ah, borom togg yi neex yi foofu si Italie. Ah, moom tamit maa ngi leen di nuyu. Di nuyu ki nga xam ne mooy Amadou Tidiane, moo jaar pa moo di zoomal ma sama montre bi, moo jaar si montre. Dama xaw ëpp nag, mais dinaa ko wàññi. Moo jaar fii si montre bi. Ah, papa Modou ak kii tamit, jus bi day ñëw wala jus bi, jus Nouroula.
Mais Nouroula.
Ah, Nouroula, bu ko fi dóor góor a bàyyi rek sama émission la.
Non, day ñëw.
Non, Nouroula maa ngi koy, moom moo nar a ñëw semaine prochaine si émission Bantamba Cumbukaay. Benn partenaire la ne ko nu jus yi gën a bëre, na xaas bu gën a dugg. Ah, lépp lépp na baax.
Jamil Samb. Nit ku baax.
Jamil Samb Ah, yow ay dóor rek nga fi def, góor a.
Nouroula, Jamil ñu lay wax.
Ah, moom mooy PDG kii Nouroula.
Mais nag di nuyuwaale Kandji Production. Borom établissement Rahman, borom ETDR.
Borom DTR. Voilà.
Di construction de bâtiment. Nekk nit ku Kuy def social.
Kooku moom borom baax la.
Koo xamante ni boolewul dara ak wax.
Xeetu Pa Modou la. Xeetu Pa Modou la.
Xeetu Pa Modou.
Chaque jour ma gis mu def statut la.
Kandji Production.
Pa Modou moom ku Ku mu estati rek borom baax la.
Ñu ngi lay nuyu de passage. Borom baax la.
Voilà, donc di leen di ñaanal jàmm, di leen jox di tamit di souhaiter un saint bon carême sunu mbokk chrétiens yi. Tey lañu seen koor gi en 40 jours de jeûne. Donc di leen ñaanal kooru jàmm ak salaam. Ñun nag xam naa fii ak mois prochain rek incha Allah du dugg si. Di leen jox dig daje beneen yoon si beneen émission Bantamba Cumukaay si Bantamba TV. Jërë ngeen jëf.
Lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak, ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way.